Ay waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppali.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am déggolam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën bu neex ndof laa yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóor leer na, amul gom, amul tànn, set na sell sa kat si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Jërë ngeen jëf mbokk internetu Albourakh TV Events, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Ku ne xam na ni ba tey rek ñi ngi Touba. Tey nag ñu ñëw kër kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, muy Serigne Modou Diagne. Macha Allah, nekk koo xam ni mi ngi bay waaram bu baax ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi. Waaye nag ma toog ak suñu papa ak suñu xarit muy Serigne Galas Diatara mi nga xam ni moom moo yor porte parole bu Serigne Abdou Karim Mbacké bu Serigne Fallilou. Serigne Galas Diatara, maa ngi lay jaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu mbaa nga gis suñu jëmm. Ñi ngi àddoo nag fii ci Ndindi, ci kër jëmm ju baax muy Modou Diagne, di rakk Souley Diagne, di nit ku baax, dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màgge fi. Li ko génne rek mooy li génne ñëpp, dem wuti teraanga, Yàlla sutural ko mu dellusiwaat ci dëkk bi, def fi lu mel nii ngir sagal Sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñuy fekk ñi nga xam ñi ngi déglu ñëpp.
Màggalu ren gi nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee de mooy tànk kanami Sëriñ Tuubaa yi rek. Xultu ayyaami ax jëlat umusi. Sëriñ Tuubaa dana sama tay yu ne day gàcceel sama démb. Am nañu ma dégg sax ñu koy firee nu ne, waaye ginnaaw loolu la wax, nañ ko wax rek. Day gàcceel sama démb moo feeñ ci bis bi. Bis bu ni mel nag amul ci àdduna fudul fii ci Touba, loolu la Yàlla dogal. Ndax li ma wax defe naa ñëpp danañ ko bàyyi xel, ndax bis la boo xam ne sëriñ bi dana képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte sa mbégte la, na nga ma santale Yàlla. Baat boobu nag képp koo ci génne yaa ko ci génne, waaye Sëriñ Tuubaa génnewu ci kenn. Loolu nag ni ma ko gisee mooy bis la boo xam ne képp ku ci jàpp ba mel ni war a mel daa fekk nga war cee jàpp. Ndax ci misaal, bis boo xam ne li muy génn ci koom di ko dugal ci réew mi dana mat 300 milliards wala 200 milliards.
Moom màggalu Touba.
Moom màggalu Touba. Ci bis bi, ci préparation yi, ci yiñ ciy jariñoo, oto yi, taxi yi, nga xam ne lépp loo xam day dem ci bis bi, liy dugg ci gafak ak réew mi te bis bi di ko waral, kenn xamul nu mu toll. Loolu bisu Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën. Ni ma ko gisee nag, xam naa ni la ko ñëpp gisee.
Mooy nan?
Mooy Sëriñ Fàllu mi ko indi ci dëkk bi. Lim na woon maa ngi ci biir Sëñ Tuubaa, man génnuma ko. Kon Sëriñ Fàllu loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa lu ne ci moom mu war a feeñ ci jamono, Sëriñ Fàllu Yàlla dana ko xamloo ngir mu feeñal ko ci jamono. Fi ne ñëw gii mu ñëw ci Touba, man jëmm ju ma wóor am nettaleem nettali na ma ne soxna Aminta Amar mooy waajuru sëñ Moustapha Massamba, di waajuru sëñ Mamour Anta Sali mii xalifa sëñ Massamba fi mu ne. Ñu ne mas naa dégg riir mi ci màggal gi, mu jékki-jékki nañ ma génn ma xool. Bi mu génnee gis nit ñi ñuy dox ko dem, mu mel ni koo xam dafa daanu jël.
Daal ne ci Sëriñ Touba lu mu wax rek des na tëg ba, ndax na sama màggal bu demee Touba. Te Sëriñ Fallou bi mu ko wax dane lu nañ na ñëw jege borom. Ndeke Sëriñ Fallou gisoon na ni màggal gi jàmmi réew mi la, tawféex réew mi la ci daje bi, ndax buñ fi dajee Sëriñ Touba nit ñi dañoo xër ci moom, faw ñu def luñ man ak luñ mënut, loola dana waral naataange ci dëkk bi. Kon gisin wu njëkk wi lool la. Waaye nag li ci am solo fii nu koy waxee te mu jaañ def ko fi, te ñu ngi koy ñaanal kër gi mu def yeneen yu ko raw, ndax sagub Sëriñ Touba la.
Macha allah, alhamdulilah.
Te man li may wax dama naan la nangama tax ma di ko wax.
Lan moo tax nga koy wax?
Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo wax ne kër gu rafet guñ def Touba su ko rombee day ñaanal boroom ba baa mu koy romb. Daal ne man de doonte man sax bëri kër du sama sag, waaye nag kër guñ def ci sama dëkk baay bi danaa ñaanal borom baa ma koy romb. Li Moodu du li may def, defal ko li Sëriñ Saliou defal, bu fi Sëriñ Saliou romboon la muy def moom lay def, muy ñaanal ko.
Kon Modou loo koy def?
Ndax kër gi fu ko neexoon samp ko, bu ko neexoon sax mën na ko samp Paris, mënoon na ko samp Champs-Élysées, mënoon na ko samp Espagne, ndax xaalis rek koy def.
Dëgg la.
Te kër gi ku ne xam na ne xaalis bëree ci dem, waaye nag mu ne duma ko samp foofu fépp, suufu Seex Ahmadou Bamba si ci laa koy samp, gani Serigne Touba bu ñëwee mën ci dal. Loolu ci yokkutey dëkk bi la bokk. Boo déggee Serigne Touba waxoon ne waj bu laxal xayra minal jihaati asetti wak fiha anil afati, yow yàlla juróom benn wàll yi laa bëgg ay xéewal di ci jógee di jëm sama dëkk bi. Ñu bëri defoon na ñeenti wàll moom, wet gii ak wet gii ak wet gii, nekk kaw ak suuf ci la. Kon nag la Sëriñ Abdou Lahad doon wax Sëñ Muntaxa ne ko wërsëg bu doon fukk la ab tànk wàcc, tànk bi moom la ñëpp doon séddoo, waaye ba Sëñ Tuubaa ñëwee fukk yëpp lañ ko wàcceel. Lii da cee bokk da cee feeñ. Te fii may waxee yow kat lii luy tàmbalee feeñ la, waaye lii dana maase.
Yéen a maase.
Waaye sëñ mu daal nii mu ko defee nag tey boo ko seetloo ñi fi dal rek am na fu ñu daan dal, wàññiwaat na ab dal, ndax ñiy dal si fii daanañ dal feneen, xataay ba newoon foofu wàññi nañ ko.
Man mii rek bi ma duggee dama ne ko Alburax déwén fi lay dal, parce que tellement que man macha allah fu ne laay dugg, mais c'est la première fois ma gis kër gu mel nii fi nga xam ni moom mooy Touba.
Waaye nag da ko def ba noppi nag doxee ci ak taalibe, fi ne amu ci sens interdit. Xam naa daal lim ciy bañ mooy koo xam da ngaa ñëw bañ a dal, nekk ci dal.
Samba
Waaye ku dal mën ngaa ànd ak moom dëgg, ndax mu daañ amul benn jafe-jafe. Man xam naa ko, nit ku laabiir la, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku jaxasoo ñëpp la, nit kuy maslaa ñëpp la. Gis nga gan yi fi nekk rek, yaatal gi mu leen yaatal, di wax ak ñoom, di kaf ak ñoom, te kenn ku ci nekk mutoo ko rak. Kon loolu mooy wane ne li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ngir mu yaatu, dëkk bi mën a taaru, ndax sëñ bi moo ko waj'al bihi daaree kal madina, defal sama dëkk bi mel ni Madina. Madina boo fa demee hôtel ya nga fay gis kenn xamul mu toll. Loolu nag du mën a am fii, ndax li tax sëñ Tuubaa la ñuy defi Màkka muy dem di aji dafa def ay fan amul fii. Waaye nag dañ fi def kër yoo xam ne bisam bi bu ñëwee ñëpp danañ ci mën a dal. Mu mel ni kër gii mu ku fi dugg xam ne borom yéene la ko defee, waaye fekkoon dëkkuwaay rek la boo xam ne ci boppam rek la yem, mën naa bañ a àgg fii. Jërëjëf.
Loo ñu mën a wax tey ci Serigne Saliou Mbacké, jàmbaari Serigne Touba ji, borom Ndoka, borom ñimbigal, borom daara ya ca Umul Xuraa, loo ñu mën a wax ci Serigne Saliou Mbacké?
Sëriñ Saliou de bi mu woote Xelkom, wax naa la léegi na la bu fekkoon ne jamono yi mi ngi fi, bu rombee kër gi dana ñaanal mu jaañ, ndax moo ko wax, su ma rombee kër gu rafet ci Touba damay ñaanal borom baa ma koy romb. Bi muy woote Xelkom def na ilaa tawaalif yi yaquudullahu asraara laa ilaha illa allahu. Sëriñ Touba dana sama taalif yi secret laa ilaha illallah mi ngi ci. Nee na booy jàng xasdaam bi dafa mel ni laa ilaha illallah xam mooy amul benn buur bu dul yàlla. Xam nga kon secret yu rëy la. Nee na mi ngi ci biir taalif yi. Sëriñ bi ne xattiya yuusilu murida tarbiya lisil jalaali wa murida tarxiya. Sama mbind day àggal murida buy tarbiya ci yàlla, àggal murid bu ñu yéegal mu àgg ci yàlla. Daal ne ku ko mas a jox doom sa doom ci mujj gi, danaa la jàngal ko te yar ko, danaa la jàngal ko te yar ko. Daal ne man nag doonte yelloo ma loolu, ma barkeelu ci waxam jooju. Daal ne may maa ngi woote loolu sama daara yee ma sañ ci Xelkom. Bi nga xamee ne jox nañ ko nit ñi mu ñëw nag, mu leen di yar di leen tërbiya.
Képp koo xam ne jaar nga ci loxoom ba mu noppi ci yow, ku la gis mën na laa bañ a fooge ki nga doon, waaye bu jaxasoo ko yow, wax ak yow mbaa mu jëflante yow, buñ laajee ñu ne Serigne Saliou ko yar, da ngay dégg ñu teg ci benn waat, waaye xamoon naa ko. Kii koy xamoon nañu Serigne Saliou rek moo ko mën a yar. Serigne Saliou nag nee na Serigne Touba moo leen woowoon njaareem, ñoom doomi Serigne Touba yëpp, ne leen wëlil leen taalibe yi, ku mokk may duy. Loolu moo ko wax, te ba mu koy wax Daaru Alimul Xabiir la ko waxee woon, da caa teg ne kon de duy du suñu wàll, waaye wulli rek mooy suñu wàll. Kon moom day ni ko doomi Serigne Touba yëpp defee, wulli na taalibe yu baree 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 bare, ndax ba mu fiy jóge rek 10,000 taalibe ak ñaar moom Serigne Saliou moom la fi bàyyi ci daara yi.
Moom Sëriñ Saliou.
Nga xam ne lañu ko woon mooy yére yi mu ñu doon xottil, te yére yi 10,000 mbubb ak ñaar la. 10,000 mbubb ak ñaar yooyu nga xam ne bu ñu ko defoon ñaari yoon mu doon 20,000 mbubb ak ñeent. Mu def ariwaas bu njëkk bi, war defar ariwaas deuxième ariwaas bi, far Yàlla dogal mu bàyyi ko fi. Li ci gën a doy waar nag, biñ koy présenté yére yi, booba ñu ngi ko présenté korité, mu ndeke ci Tabaski gi lay dem. Bañ ko joxee ne ko 10,000 mbubb ak ñaar la, dafa daanu jël daal ne am na saakoy sumbul yu ñu ma fi joxoon, ma di ko jox dongo yi, su saako bu jeexee ma yëlëb ko, fóot lu ko denc, ba saako yi jeexee ba ma ko ñawloo 12 mbubb la. Kon mel ni mbubb mu ne jur na 1000 mbubb, kon nag sama liggéey mel na ni mat na.
Moom Sëriñ Saliou.
Moom Serigne Saliou Mbacké.
Boo jógee foofu, loo ñu mën a wax tuuti ci Sëriñ Abdou Karim? Ñu ngi Ndindi, mais bu ñu nee Ndindi xel yëpp day dem ci Sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Akhlaq.
Waaw, moom day defar rek, defar nit. Moom it dafa woote loo xam ne moo taxoon yónni yonent bi.
Mooy lan?
Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali si makaarimal axlaaq, muy jikko yu rafet yi. Moom la woote, moo newoon ci njëlbeen ga, moo ne ci digg bi, moo ne ci mujj gi. Mu woote ko di ko jàngale. 93 la ko woote, yàgg na. Ay gone wuy si ko, ay mag wuy si ko. Mag ña ko wuy si woon ba léegi ñi ngi ci daayira bi. Bés bu set du tay, du yox-yoxi, foo ko fekk mi ngi jàngale makaarimul axlaaq ngir ni ko nit mën a jariñoo. Tawféex jooju nag suñu borom moom la ko defal, ndax makaarimul axlaaq day bu fekkoon toon lu ñuy njëkkante la, mën naa am ñu bari dinañ ko ci njëkk, waaye nag jagle Yàlla mooy def ak jagle ci nu mu ko soobee. Wallaahu yaxtassu bi rahmati man yasha. Ndax bu fekkoon dañoo bind ab leetar mu jëm si ci makaarimul axlaaq, ñu ne borom makaarimul axlaaq moo ko moom, bu demee Màkka ku ko fa jëlit da nga koo jël rek, waaye doo ko teg fenn.
Doo ko teg fenn.
Bu boobaa bu génnee Màkka, bu ñëwee fii Touba, comme fi mu mën a nekkit doo ko mën a jël. Boo gisee lettre bi ñu bind ci borom makaarimul axlaaq, dañ naan yóbbu yót leen ko si Abdou Karim. Loolu kon tawféex la. Defar nañu ñëpp ñu bari nag, ndax ñim defar bari nañu. Am na ñoo xam ne ba ñuy tuub ay fetal lañ yor. Am na ñoo xam ne ba ñuy jébbalu ci moom ay fetal lañ yor. Am na jamono yoo xam ne sax waa Dakar daanañ kaas ni gaa yi yelwaane di ko coow. Ba mu fa demee Sandaga di fa def aw waxtaan, dana leen dama leen di tànnloo, ma bàyyi leen këll yi wala ma jëlaat jaas yi yoroon ak fetal yi delloo leen ko. Ñaar yooyu ngeen di tànn, bu leen ci neex ngeen wax ma. Nit ñi yuuxoon ne ko bàyyi leen këll yi ndax jaas yi ak fetal yi di amut solo. Léeg-léeg ñu wan la ci koo xam ne fi ñu buñ la waxee fi mu jaar, bu fekkente ne da nga leen réceptionné ñu doon say taalibe te doonoo koo xamante ni Yàlla dimbali na, bu ñëwee duñ la fekk, ndax melokaan yu mel noonu. Dañoo wax nit bu nekkee ci dara ba fas yéene ko bàyyi, di ko fàttali toujours da ko dul mat, waaye da ngay liyaar. Am na taalibeem boo xam ne doomam yi ñuy wax soxna Mbenn dafa yor ab internat, taalibeem yu bari seen doom fi lañ jàngee. Tari bii ma lay wax nag Ndakaaru la amee woon. Boobu ma nga Ndakaaru daara ji, boobu ma nga Liberté 6, moom soxna Mbenn. Bi ñuy tari ñoo ñii sëriñ bi defar, am na ci koo xam ne doomam da doon tari ndax daa mokkal. Bi muy tari xam naa ne day xool doom ji ba mu yàgg mu xalaat ni nan laa mën a defaroo tey bay am doom muy jàng alxuraan ba di ko mokkal, nan laa ko mën a defee.
Fi mu jaar.
Bi mu jógee daa wuti gamaat bi di jooy. Moom la alxuraan naan yuxrijul hayya minal mayiti wa yuxrijul mayita minal hayyi.
Nee na am na lu dund loo xam day jóge ci lu dee, am lu dee lu jóge ci dund. Kon ñoom mel ni deewoon nañ, Sëñ Abdou Karim dekkal leen pare jëlaat luy dund feeñal ko bañ mën a mokkal alxuraan. Xam nga loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Loolu mooy makaarimul axlaaq.
Diggante Modou Diagne ak famille njabootu Alaaji Ala Ndiaye, mais rawatina Abdou Aziz Ala Ndiaye, nag yi nga xam ne sag màggal bu jot mu indi ko Touba, mu mel ni taalibe Cheikh la boo xam ne lu mu am da koy jox waa kër si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Waaw, xaritama ak Baye Ndiaye, waaye Abdou Aziz Ala Ndiaye nag man yàlla dafa dogal jokkoo gunu, waaye nag defe naa bëgg naa jokkoo ak moom, ndax ku baax la, ku am solo la.
Di ngeen jokkoo Modou lépp mu ngi ci loxo.
Moom de dégg na fi Serigne Touba daan waxee.
Moom Abdou Aziz.
Waaw, Serigne Touba ku mës a jébbalu ci moom, boo yoree werdu tijaan danaan la doy na yor ko, bu fekkee mën nga leen a boole ak werdu yi nga boole leen, soo leen mënta boole nga yem ci. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawabi. Sëriñ Tuubaa nee na wirdu wu ne day àggale am murit ci pays yàlla ba. Gis nga murit la wax de, murit li ñuy wooyee murit mooy ku bëgg àgg ci yàlla ak foo mën a bokk murit nga. Daal ne moo xam ci Ahmad Tijaan nga soxi ko wala Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala ku dul ñoom ñaar, ndax ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Sëriñ Tuubaa wird yëpp jël na ko, jël na saasali, jël na wirdu xaadir, jël na wirdu tijaan, ba ñëw Murtani ñu doo ko jox wirdul maaxuus.
Dëgg la. Maaxus.
Kon Abdou Aziz Ala Ndiaye yàlla dogal na ñëw na ci, gis naa ko, waaye taxut ñu miinante. Baye Ndiaye gis naa ko, Baye Ndiaye moom xamante nañu ndax fekk na ma fii ci kër sëñ bi, nuyoo nañu kër sëñ bi Karim. Waaye man li ma gis Abdou Aziz di ko def te yàlla rek tax, wax dëgg yàlla loolu lu am solo la. Ndax ni muy def bu màggal jotee mu xam ne ëtt bi benn ëtt la, du ñaari dëw la. Alaaji Abdou Aziz moo waxoon ne Tiwaawan ak Tuubaa du ñaari dëw la, benn dëw la, muy benn état la.
Benn.
Daal ne képp koo xam ne yaa ngi koy def ko yaa xala bon, am na nu ko waxee ca wayya. Abdou Aziz Ala Ndiaye ñiy xeex loolu ci la bokk.
Dëgg la.
Bu màggal Tuubaa ñëwee moo gàmmu sorewuñu, bu ñëwee mu def ci lim ci war a def loo xam ne la muy def du yées la muy def Tiwaawan, la muy def Tiwaawan du yées la muy def Tuubaa. Bu dara xewee ci Tuubaa ñu am luñ fi war a liggéey, mu jël ay kopparam def ci. Moom li ma la ci wax léegi rek, li Alaaji Abdou Aziz wax ne Tuubaa ak Tiwaawan benn dawla la, du ñaari dawla. Sëñ Abdou Aziz daa bëggoon wax jooju ku ko dégg muy am murit wala muy tijaan nga dëggal ko. Abdou Aziz Ala Ndiaye nag ñi koy dëggal ci la bokk. Maa ngi bëgg lool ci moom nag. Ma gis fonkel gi nga xam ne moom la am ci Oustaz Modou Fall. Loolu doon lu ma neex, ndax soo amee boroom xam-xam mel noonu da nga koy yëkkati ba ñëpp xam ne jóg na, ndax loolu lu am solo la. Loolu man dama ciy bég, ndax sëñ Modou Fall ku am solo la, kuy wax lu rafet la. Oustaz Pape Hann Kasalika. Abdou Aziz daal mi ngi liggéey ci diggante ñaari tariix yi, liggéey bu rafet boo xamante ne bii sëñ Muntaxa rafetlu na ko, sëñ Mbay Si Mansour rafetlu na ko, ñoom ñaar ñëpp seeni taalib rafet nañu ko. Ñi ngi leen di gërëm te di leen sant yéen waa Albourakh TV, di bëgg ci yéen lool.
Alburax. Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ah Médoune, ba tey rek ñu ngi fii kër sëñ Modou Diagne, ñu fekk fi tey suñu papa, suñu xarit, muy ki nga xam ne mooy Medoune Fall, nekk koo xam ni kenn du ko laajte ci yoonu murit. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Ñoo ngi fii ci Ndindi, pàkkub Cheikh Modou Fadal. Kër gi ñu ne nag borom mooy Modou Diagne, ñu faye ko Cheikh Modou Moustapha Fallilou, ñu gën koo xam Serigne Modou Bousso Dieng. Barab bi nag ku fi dugg da ngay xam ni wax dëgg yàlla dañ na ci lu bari ngir li dal ñëpp dal ko, mooy bu màggale nga toog xaar gani Sëñ Tuubaa yi berne leen. Ñi ngi sant équipe Albourakh bi yëpp, di leen wax ne daal nanu ñaan rek kër gi mu sedd guy ci moom, tam am yeneen ak yeneen ci barke Serigne Touba. Sëñ Galas Diatara min fekk muy wax mën naa tënk wax jëpp, waaye sunu xol sedd na bu baax. Di ko ñaanal nag yàlla sàmm ko te aar ko, ndax barab bi kat ko fi jaar di nga xam ni ki nga xamante ni moo ko moom kat jël na ci taam, ndax kër boo fa duggee rek di nga xam borom nu mu ko tabaxee, waaye tabaxe na ko yéene, tabax na ko tamit ngir wane ni daal gan ñi daal kenn ku ci ne war ngaa fexe ba ku dugg Tuubaa Tumuraanke jeex ci yow. Ndindi gi mu ko defee nag day kër sëñ Fallu, di barab boo xam ne nag day barabu ñaan, di cërub sëñ Fallu. Ñu bég lool ci kër gi ni mu moxtaaree, macha Allah, ak temps bi mu ci jël ak yéene ji mu ci am. Équipe bi ñu fekk nag di Alburax, ñun dañ cee bokk, ndax ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye di kenn ci ñun, promoteur boobu nga xam ni ku yaatu la te bëgg lu baax, nit ku yaatu te yiw te bëgg lu baax, teyit gëm boppam, teyit liggéey ñor ko, ndax loolu nag da cee copier magam Abdou Aziz Aly Ndiaye mu baax mi nga xam ne barki dem dafa dàq nag yi mu ñëw. Cheikh Amadou Bassir Abdou Khadir wax ko ni ko li tax bu ma la gisee rek sama xel day dal ci yow mooy sa turandoo Al Amin moo waxoon ci wax joo xamante ni loolu laa jàpp ci yow. Abdou Aziz camion nag la fi indi, ki ko indi mooy Masata magam. Masata ak Diallo ñoo ñëw ak équipe bi yëpp, ñu indi nag yi séddale ko njabootu ko Sëñ Tuubaa gi. Abdou Aziz nag lu mu def bàyyi ko def, lu bàyyi def Aziz ko def, ndax nit bu ngeen bokkee ndey ak baay mu jox la kilifteef, bëggal ba ñëpp xamante ni tey jii bu fasu xare ne woon bërit bu doon dem xare ñoom ñaar, li ma leer ba leer mooy baay bu gisoon lu jëm si ci Aziz loo xam ni loraange la Yàlla bu mu am ñe nangu na mu dal ko te Aziz mucc, ndax nit ñi àndee nga koy xamee. Bàyyi nag di sunu xarit di sunu rakk, ñu dénk ko nag sunu rakk ju baax muy Asi, ñu di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko moom. Jigéen jooju dafa baax te yaatal te laxasaayu loolu, bëgg bàyyi, bëgg bokki bàyyi Asi. Yéen ñii di équipe bi nga xamante ne yéenay Alburax, liggéey bu rëy bi ngeen liggéey te àdduna loo gis rek ab tàmbali la tabul yàkkamti. Xam nga Alburax fi mu toll nii bokk wuute naa bu njëkk. Fi ne màggal gi am na ñoo xamante ne liñ ci am ci information lépp ci Alburax lañ koy amee. Te bi muy départ melu woon nii. Yéen ñii mu yabal nag ngeen am ci yéene ñëw kër xaritam léppam rakkam muy Modou Diagne mii. Bis bu ne kër baay la nii ne. Kër baay mooy kër Modou Diagne. Kon fii ngeen ñëw seen kër yéen. Yaatal gi ngeen fi def, li ngeen def dana neex baay lool, neex Asi, neex Abdou Si Ali Ndiaye, neex mboolem koo xamante ni yaa ngi fréquenté kër ga. Malick mu baax mi maa ngi koy nuyu di xaritu baay, ku lim di nga juum. Ñoom ñëpp daal benn groupe lan, ay nit ñu am jom lan, nit ñu bëgg lu baax lan. Ñu ngi ñaan daal Modou Diagne màggal gii daal bu génnee ci màggal gi Yàlla na ko sëriñ bi bett. Ba bu déwénee ku fi ñëw xam ne Modou Diagne sanc na këram fii ci Touba, Yàlla na sedd guy te Yàlla dolli ci yeneen barab yu mel nii ci barke Xaadim Rasul. Bégg nañ lool.
Niñ ko waxee, ñu ngi jaajëfal jëwriñ Modou Diagne, di ko ñaanal Yàlla yokk xéwal bi, ndax yoonu murid moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Am internet yi mi ngi woon noonu, jërë ngeen jëf.
Ay waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baye Ndiaye. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaale nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kaay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am dëggalam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën mu neex noflaay yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam, parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóoru leer na, amul gom, amul tànn, set na sell sa kat si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.